Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
قلبي له في عتاب الجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار. قلبي له في عتاب الجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki M Media Group Nourou Darayni, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala defal nu jàmmi àddina ak alaxira. Nu fas yéene dikkaat insha Allahu taala ci sunu jataay bii di Zaadu Nisaa'il Muslimaati li nasihatil muminina wal muminaati, doon jataay boo xam ne jataayu laayanti biir la. Ñu di ci laayanti biir ak sunu bokki soxna yi, waaye sunu bokki góor yàlla yi, waaye bokki jullit ñépp rek. Ni nga xam ne noonu la ñëwee ca xadis ba, addiinu nasiha. Laayanti biir googu moo tax ñuy faral di dikk indi benn tomb tudde ko Zaadu Nisaa'il Muslimaati li nasihatil muminina wal muminaati, doon jataay boo xam ne ñu ngi koy amale fii ci ëttu M Media Group Nourou Darayni. Di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala lépp luñ fa wax rek mu dëppoog lu neex suñu Boroom tabaraka wa taala, waaye dëppoog lu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu jariñu ci àddina ak alaxira. Alquran karim nag dafa wax ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Ba mu waxee ne yéen yéenay xeet wi gën ci xeet yi, dafa wax ne da ngeen di digle aw yiw waaye tere aw ñawteef. Sayxul Xadim wax na: wa'mur bil ma'ruf wa xayyir munkara wansux wa nabih zaxtiraari mankara. Na ngay digle aw yiw waaye ngay tere aw ñawteef, waaye ngay laayanti biir tey moytandikuloo lépp loo xam ne luñ sib la. Waaye nag wabda bi nafsika anhaha an ghayyiha waj'al min taqwa rabbika jamila ziha. Li ngay digle ci aw yiw di ko tere ci aw ñawteef, nee na nanga ko commencé ci sa bopp. Atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqilun. Kon kiy digle aw yiw daf ci jiitu door koo digle keneen. Loolu moo tax mu wax ne wabda bi nafsika, mooy nanga commencé ci sa bopp. Ba tax na kon lii ñu jéema laayan ci biir ak sunu bokki soxna yi, sunu bokki góor yàlla yi, sunu bokki jullit ñépp, ñoo ngi koy commencé ci sunu bopp. Mu mel ni jataay bii nga xam ne moo passé, ñoo ngi ci doon wax lenn ci njariñ yi nga xam ne jigéen bu toppee borom këram mën na ko am njariñ loolee nga xam ne wax nañ ne dafa bokk ci bunt yi nga xam ne jigéen mën na ci amee ak texe àddina ak àllaxira, waaye mën na ci amee ngërëmul suñu Boroom subhanahu wa taala, te mooy topp borom këram. Comme ni ko xadis ba waxee, jigéen bu jullee waxtu juróomam, woor weeru kooram, natt asakam, waaye sàmm boppam, topp ndigalal borom këram, su faatoo ñu tijjil ko juróom ñetti bunte aljana, boo ko ci soob rek mu daldi tàbbi. Waaye bokk na ci li nga xam ne ci la jigéen gën a mën a amee ngërëmul suñu Boroom subhanahu wa taala, mu topp borom këram ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ba borom kër ba gërëm ko. Bu ko gërëmee, suñu Boroom gërëm ko. Bokk na ci màndargal ngërëmul yàlla tabaraka wa taala ci jigéen mooy borom këram gërëm ko. Ñu ko waxee ci jataay yi nga xam ne moo paase. Waaye nag borom kër ba at-taqi zil ula mooy borom kër bu ragal yàlla digg digg ragal yàlla, ndax ay ndigalam ak i tereem lépp rek daf koy sos ci ndigal suñu Boroom subhanahu wa taala ak i tereem. Kooke mooy ki tax ñuy wax. Junjoon nañ leen ci jataay yi paase ci jamonoy sahabatul kiram, ki nga xam ne moo ñëwoon ci saxaaba yi Di leen jàmbat soxnaam ci aw melokaanam mu melokaanoo.
عتت ماء ولا كلوة من ولا مجال لله أنظار.
Waaye kenn ku nekk ci ñoom kum ko nettali, wala kenn wala ñoom ñëpp, kenn ku nekk ci ñoom nettali ko jàjj boo xam ne diggu na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko jàjj diggante soxna ak boroom këram, ngir cër bu boroom kër am ci soxna ak dayo bu àgg ci moom ak kawe gu mu am ci kanamam.
ساق الملا الذي أبنى النجاة به دنيا وأخرى عليه حولها دار.
Jël nañ ci Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu mu wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne su fekkee ne dinaa digal kenn mu sujjuutal kenn, kon danaa digal jigéen mu sujjuutal boroom këram.
وهو الذي قد جسمي عنه زيارته لكن لساني له كالقلب سوار.
Kon nga xam ne boroom kër lu foor la, lu ama am doole la, ndax sujjuut moom kenn yeewu ko kurul suñu borom subhanahu wa taala rek moom la ñuy sujjuutal.
دعوا علي لوجه الله لا سبب مستعزم المعاد يوم يسار.
Xaraam na nga sujjuutal kenn ku dul suñu borom tabaraka wa taala.
وهو النجيب الذي في وثق القدر وقلت به حين تسجى وأشعار.
Waaye nag la tax ñuy wax mooy sujjuutab jaamu yàlla, sujjuutab jaamu, ndax wax nañ ne sujjuut moom juróom ñaari cër ñoo koy def: sa jë, say loxo, say wuum, sa cati baaraam.
ولم يجي من ذوي الإقدام والبلقاء بالسجع والشعر مما عاد معسار.
Nga def ko ànd ak yéene jaamu ki nga koy defal. Loolu la wax ne xaraam na nga defal ko kenn ku dul suñu borom. Bu fekkee ne dees na maye ñi defal ko nit, dina wax jigéen muy sujjóotal borom këram.
أهل الوفاء ترا بالسنا مدحوا وليس يترك بالأبواب طيار.
Loole mooy sujjóot. Waaye nag bokkut ak taqbiilul yadi, bokkut ak tabarruk, bokkut ak fuun loo xam ne ngir jublu ca barkeelu wala jublu ca teraanga.
كعب وحسان والنجم السير قد مدحوا وكلهم سيره نور وأسرار.
Loolu lañuy tuddee tabarruk wala taqbiilul yadi. Waaye sujjóot bi Abubakar as-Siddiq di wax mooy sujjóotub jaamu yàlla. Sujjóotub jaamu fekkan ne am na kenn ku ko yeeyu rek, borom kër moo ko yeeyu, waaye keneen yeeyu ko.
ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه له حق وأفكار.
Wala wax ne bu ma ko doon digal kenn ma koy def, danaa ko digal jigéen mu sujjóotal ko borom këram. Ibnul Xataab radiyallahu anhu mu wax ne digg naa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne amul jenn jigéen joo xam ne danga wax ak sa borom kër nga yëkkati sa kàddu ba mu kawe kàddoom, lu dul ne lépp lu jant bi di tiim rek mi ngi lay rëbb.
فلا تقيس مع أمثال العقلاء إن الكواكب الدنيا الأقمار.
Amul jenn jigéen ji wax ak sa borom kër nga yëkkati sa kàddu ba mu tiim kàddoom, lu dul ne mbooleem lépp lu jant bi di tiim rek mi ngi lay rëbb.
للمصطفى خير الخلق الله مشيئة له بها كل الورى
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jël nañ ci Usmaan ibn Affan mu wax ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu wax ne jigéen de su moomoon àddina ak li ci biiram jox ko boroom këram wala mu ci dundal boroom këram, benn bés rekk dikk mu wax mu ñaax ko ci wax ko ne ko maa la defal nangam, ne na sunu boroom tabaraka wa taala yàq ay jëfam yépp, te ëllëg yowmal qiyaam buy dem sawara mook Firawna ñooy ànd, la'anahullah.
رام نيل فضل مسرع امتنعوا والبعد عند رسول الله غفار. كلتا يدي لا سعي سائر فضل وبذل ومكان ومكار. دعوا من العلم ما لم يحوه بشر أو جن أو ملك أو أسرار.
Usmaan ibn Affan moo nettali xadis boobu, mu wax ne digg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ne jigéen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jigéen bu moomoon àddina ak li ci biiram jox ko boroom këram, bis rekk dikk mu taxaw loolee ma ko joxoon mu taxaw puukarewoo ci kanam, ne na suñu boroom yàq jëfam yépp, te ëllëg yowmal qiyaam bu Firawna di dem sawara moom jigéen joojee lañuy boole.
دعوا لدى الله ما يضاعف بالكد والعلم ما وأحبار. من غير من سجود البر ذو خجل وليس صار لقوم منه فرار.
Ñu jële ci Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu mu wax ne digg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mu wax ne jigéen de bu jële ñaari weenam yi togg ko ba mu ñor jox boroom këram ngir rekk neexal ko, ne loolee taxut mu jot àqi boroom këram.
دعوا من الحلم ما لم يحوه بشر على الأذى بالبرايا وهو السفار. إن الرسول لسيف يستضاء به وحبل من سيوف الله بطار.
Jigéen bu jëleen ay weenam togg ko ba mu ñor jox boroom këram mu lekk ngir neexal ko rek, ne loolee taxut jigéen ja jot àqi boroom këram.
لكل من جملة الأخيار مرتبة، لكنما أحمد المختار مختار.
Xadis boobu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moo ko nettali. Kon mbokk yi, jigéen ku war a sàmmonte ak boroom këram la, waaye ku ko war a tërbiyu la, waaye ku ko
صلى عليه الذي في الجعر قد كتبه مسلما طبق ما يهوى ويختار.
war a sàmmonte ak àqam, comme ni nga xamee ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jàjjee soxna ci kanam boroom këram, te saxaaba yi nettali ko ku ci mel ni
ولا من باختصار الحق وشرف لأنه الورى سادات أخيار.
ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoom laa tudd, te mooy yi gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
وشعبه القر من أقالوا سبقوا إذ معا عاجروا والبعض أكثار.
Kenn ku ci nekk dégg jàjj bi nga xam ne déggoon na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàjjan ko diggante jigéen ak boroom këram. Kon jigéen ñi, sunu bokki soxna yi, war nañu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci seen boroom kër yi, waaye fexe xañ ne seen àq jot ko jafe na lool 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 lool, waaye ñi fexe gën a góorgóorlu, gën a sàmmonte ak li tax suñu Boroom tabaaraka wa taala Boole leen ak góor ñi ñi nekk seeni sang.
لهم لدى الله تخصيص بما سبقوا هم النجوم لقوم آثار. لهم لدى الله تكريم سفاعلة إذ الكل
Boroom kër sang la waaye du nawle. Léeg nga di ko wax ne jëkkër nawle la, déedéet, jëkkër du nawle waaye sang la. Kon ku nekk sa sangu nag, na nga jaamu, lu ko moy nga moy la. Nanga jaamu, waxunu nanga ko jaamu, waaye nanga ci jaamu Yàlla, lu ko moy nga moy la. Kon daa mel ne dañuy taxawlu foofu insha Allahu taala. Bu beneen jotaay bii dikkee ñoo jàll ci yeneen sahabatul kiram, kenn ku ci nekk li mu déggoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu jàjje ko diggante soxna ak borom këram, insha Allahu taala al karim. Kon dañuy taxawlu foofu, ñaan su moom doon ak digg ak topp ci bar Seexul Xadim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
للمصطفى خير خلق الله منشلة، لو وجهت نحو كل الورى حار، رام الورى نيل فضل مسرعين له، والفضل عند رسول الله قرار.
Sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.